Képp ku bëgg suivre suñu chaîne bi ci Siggi Info, na nga abonné te bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci yeneen vidéo.
Di chaque le 15, groupement bi yëpp ñu dem RADI def, ñuy def des pré-tournants avec l'UGPR toujours, l'Union des groupements partenaires de RADI. Ñuy def suñuy pré-tournant ba mujj gi ñu koy defal suñu bopp fii chaque le 15. Femmes yëpp daje fii, macha Allah, ñu def suñuy natt suñuy pré-tournant. Avec loolu aussi ba tey mu lëkkaloo ak industrie Madar. Ku ne xam ne industrie Madar, macha Allah, mu doon def nag effort yu rëy ci feebar bi fi amoon ñu ko wax coronavirus. Def ci effort yu rëy, macha Allah, indi ko fii si koñ bi, ay produits, ay détergents, macha Allah, ay omo, saabu, masque, gel et bien d'autres consorts comme ça, yoo xam ne yëpp doon participer ci xeex coronavirus bi. Def na ci, macha Allah, ay jéego yu ama ama am solo yi mu doon indi aussi di pré yeeg ñoom omo yeeg saabu yeeg ñoom seen. Mujj gi dañ koy jël suñu biir ñun jigéen ñi di ko jaay, di si jël suñu bénéfice, di delloowaat xaalis bi. Ba léegi sax loolu, macha Allah, ñu ngi si muy dox. Kon ñun bu ñu amoon suñu industrie bopp sax, macha Allah, moo ñuy gënal, boo xam ne dinañ si mën a liggéey. Parce que Adja Fatou Kiné Diop, ni ma ko waxee rek, bu ngeen ko gisee toujours mu gàddu saagam di dem rek, c'est pas pour elle, mais c'est pour son groupement, c'est pour les femmes de son quartier, pour le développement de son quartier surtout. Mi ngi noonu. Kon loolu moo koy tax chaque jour muy xëy di gàddu saagam, macha Allah. Ñu ne déet, mu lëkkaloo encore ak waa nu mu tuddati, AJS, Association des juristes du Sénégal. Femme
Xale yi di dund si biir daara ji te dafa metti, parce que boo jabootee ñëpp li tolloog 100 xale wër la, mais daf si am xale yoo xam ne seen i parents xaw nañu am tuuti moyen, am ñoo xam ne seen i parents amuñu moyen. Blouse sax da ngay gis xale boo xam ne day am problème mu blouse, wala ñu nekk si këru famille, ñaar ñi am blouse, ñi ci des amuñu blouse. Yow doo bëgg loolu, yow dagg blouse solal xale yi ci des, parce que yow yaa leen yor, yaa xam li ñuy dund, sa xol du neex. Dégg nga, si 2000 francs bi ngay fayee ko wala 1500 bi ngay fayee ko wala 1000 francs ngay fayee ko, doo laaj kenn àllarba. Man sama daara amul laaj àllarba. Xale yi bu weer bi dee nga war a jënd omo yi ñuy raxas seen douche, war a jënd craie yi ñuy bindee, war a jënd yeneen ak yeneen, te lépp jamono moo neexul. Parents yi tey ji ku sañoon sa doom day jàng, mais tey da ngay dajeeg ay xale ñu ne ci mbedd mi, ay caggu xale, mu leer la ne xale yi tey ji bu ñu amoon li leen gënal, bu ñu demul école ñëw daara. Mais koo ci wax 1000 francs lay fay sax, parents yi kii bëri seen bopp ñu daw res, te pourtant xale yi dañuy bëgg a jàng, te ñun ñooy dund yooyu parce que ñoo ko xam te ay jaboot lañu, surtout jigéen. Demuñu ngénte, demuñu fenn, daara ji si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Kuy xëy di gont tey ji, soo sañoon xale yi bu ñuy sol blouse ñëppay solandoo, mais ñii dañuy am, ñii duñu am, ñun ñooy dund kaa yëpp. Mais tey ji boo gisoon koo xam ne dafa nekk si côté bi, léeg-léeg mu dimbalee la dara, mais yow doo fa nekk naan xale boo amul lii doo jàng, boo amee da ngay bëgg a jaboote ñëpp, parce que ñun tamit koñ gi fii lañ juddoo, yaroo fi, màgg fi, kër gu nekk xam nañ li si nekk. Loolu daal si lañ bëgg ngeen jàpp lañ ci vraiment. Xale yi sonn nañu, séntu leen ñun.
Dal sa ja ak jàmm ak délégation bi nga àndal, le coordonnateur Amène Mbaye di sama xarit. Ñu leen di wax ne tak tey da ngaa seet si ki nga xamante ni moom mooy yaayu gu kii do ànd dooleel Ablaye Dieye, muy Kiné, ñuy ànd ak moom di liggéey guddi ak bëccëg. Ñu jox la Kiné nga dalal le président.
Waaye man weddi naa ko ndax waa ji sama xaalis hôpital tardewul, sama dara tardewul. Hôpital régional dafa ne sama jëkkër yóbbu ko Saint-Jean de Dieu. Sama jëkkër ne ko commencé na régional ba pare, ndax Souleymane waxam barewul. Man duma gis président Ablaye Dieye, duma ko sax woo téléphone, waaye heure bu sama jëkkër ñëw indi sama enveloppe ne ma kër sa njógu hôpital a ngi, su ma dajjee damay dem hôpital, damay jënd garab, may ku ma neex, def lu ma neex. Bañ naa ko ba léegi yaayu Ablaye Dieye lañ may woowee. Ma am nag ñu may toogal, am ñu ma jàkkaar lool kër, am ñu may naandoor ween ndool attaaya, am ñu may waxanteel, am ñu bëgg turandoom ndax moom mii. Am na koo xam ne dafa ne ma damay wooteel président Ablaye Dieye ndax Ablaye Dieye ni mu may woowee dafa neex, ndax day jaar sama tur ba mu neex, muy këpp ndoxu nit ñi, moom daal di këpp radimeer yi yëpp, gaañu supporté ko ndax bëgg turandoom bi. Man Ablaye Dieye dama ko bëgg bëgg. Jules dafa taf photo bi sama néeg, ma ne ko teppil, ndax photo bu may xool dafa mel ne dafa am luy ñëw ci man. Kii li may sentir ci moom, barki Mouhamed, maag Yàlla ñoo ko xam. Ñi ma jàkkaar lool nag, ndax man Cité Ñax damaa wër, Mbambara wër ma, Malamine Senghor wër ma, Cité Pilo wër ma, ma ne ci digg bi. Aw ma fu ma jooyee sama problème. Ma dégg ne Tante Kiné Diop mi ngi fii ci Abdoulaye Dieye. Ma ne Tante Kiné Diop, ma ne ko naam, ma ne ko man damaa bëgg jot ci président Abdoulaye Dieye, ndax li muy teral mën na ci teral sama waa koñ. Tante Kiné Diop ne ma kooku duma la ko waxal, dangay ba président Abdoulaye Dieye ñëw nga waxal sa bopp. Waaye moom mii Kiné Diop doy na ma, dinaa topp ci ginnaawam liggéey pour président Ablaye Dieye. Bañ naan ma woo ko, damaa bañ, waaye ba ñu taxawee engagé wu ne ñoom président Ablaye Dieye la ñu bëgg ndax calendrier am, ma ne ko bëgg ngeen gor. Politicien kenn du ko tuddee doom, waajaa ngi, gor saa ngi, ku baax a ngi, ku dul fàtte démb ngi. Démb taxaw na ne li muy wax moom ay mbiram du hasard. Kooku man ngeen koy laaj, man toog na ba wax ko ko. Am na lu bari loo xam ne nag kenn mënu ko wax ci kaw, waaye kii ay mbiram du hasard ci man. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg ci maire bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Bu ngeen ko joxee maire bi, jox ko gor. Bu ngeen ko joxee maire bi, jox ko ci buggul dara. Man nu mu jàppee sama borom kër rek laa ko bëggee, ndax sama borom kër waxam bariwul, waxam bariwul, daraam bariwul, waaye Ablaye Dieye di koo tey rek te Yàlla moo tax. Maa ngi lay ñaanal loo xam li nga.
Di nuyu suñu président Ablaye Dieye ak ñëpp ñu mu àndal, di leen dalal jàmm, di leen masabu coono. Coono yi metti na, waaye tamit may nuyu sama waa koñ, di leen sargal, ndax sonnuñu, tàyyiwuñu, yokkuñu, ndax ñaata yoon ñu fiy toog di xaar le président Ablaye Dieye mi. Barki dem biñ leen koy xaar fi, ngelaw lu métti lañ ko fi xaare. See dañoo mujj dem, man maa ne Rahim jaratul ngeen fii jaar, parce que femmes yi dañoo toog toogaay bi yàgg, ñibbi nañu. Mu ne wax naa ko président, d'accord na ci loolu. Kon ma leen ciy sant, di leen ci gërëm, ndax yéen da ngeen a engagé, ndax keroog bu ngeen toogee ba sonn tey, bu leen neexoon su ma leen woowaatee du ngeen ñëw, da ngeen naan sonn nga, mais da ngeen ñëw toog. Ma di leen wax dal leen jàmm, di jox sama secrétaire général, ndax parce que bu ma waree wax ci turu jigéen ñëpp, dama koy waxee ci kër Rahim, parce que yeneen jigéen yaa nga fa. Kon sama kàddu du bari, dama jox sama secrétaire général groupement mu wax ak ñoom, dalal leen.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw ba ma musloo ci seytaane, sant Yàlla sun borom bi subhanahu wa taala, julli si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu nag nuyu jullit ak morom ma, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di teg nuyoo yëpp nag ci loxo ki nga xam ne moo waral lii, du sunu camarade, sunu frère, suñu xarit, sunu soppe, di la camarade Ablaye Dieye. Di jiital nuyoo yi ci moom, macha Allah, di ko wax dalal ci jàmm, bisimila, bisimila, agsi nga ci sa fief, agsi nga sa kër, agsi nga ci say mbokk fi ñu la bëggee, macha Allah. Kon nag bisimila, le camarade Ablaye Dieye. Di présenté wu nag soxna Aïda Fall Malamine Senghor, nekk secrétaire général ci groupement Manko Malamine Senghor. Comme ni ko suñu présidente waxee rek, Adja Fatou Kiné Diop nekk la présidente de Manko Malamine Senghor, di groupement boo xam ne nag mi ngi taxaw depuis 2004. Macha Allah, macha Allah, ku ne gis nag li mu fi liggéey depuis boobaak léegi. Mën nañ ne fin d'année bi mu dugg ci 18 ans, 18e année am, def at ay réalisation yu bëri fii, macha Allah, ay formation, formé fi ay jigéen, macha Allah, addinay projet, ay formation, ay natt, macha Allah, macha Allah. Di lëkkaloo nag suñ groupement bi nag, nekk groupement boo xam ne dafa dëgër, mu ngi tudd Manko, comme son nom l'indique rek, dañoo Manko moo ñu jëmee ca kanam. Am bureau am, présidente baa ngi noonu, may secrétaire bi, trésorière baa ngi noonu, en tout cas trésorière ak vice présidente Marie Mboup, moom tam man liggéeyam lool ak macha Allah membre yi ñu ko bokkal yëpp, di wax ci seen tur, macha Allah. Kon groupement bi dafa am ay këyitam bien formalisé, am ay këyitam, récépissé et tout valablement taxaw. Bon, léegi nag suñ présidente bi moom, elle ne ménage aucun effort, du sonn, du tàyyi, macha Allah. Fu mu dégg formation, fu mu dégg yeneen yoo xam ne mën naa jëmale groupement bi, surtout les femmes nag et les enfants kanam rek, moom mi ngi ci lëkkaloo ak ay ONG lu mel ne RADI, lu mel ne Tostan et bien d'autres ONG. Bon, ci loolu mu duggoon ci nu mu tuddati, le UGPR, nekk l'union des groupements partenaires de RADI. Kooku tam ñu defoon fa ay projet ak ay formation yu ama am solo. Ci loolu yabaloon na ay nit ñoo xam ne demoon nañ ba Kaolack defi ay formation. Man mii si laa bokkoon. Bi ma ñëwee, ñu wàcce ko, def fa formation séminaire d'une semaine. Macha Allah, ku nekk xam na sa droit ci état civil, sa droit ci les mariages forcés, Les mariages précoces, surtout état civil, nga xam ne macha Allah moo sonal xale yi. Dañuy jàng boo def examen, du ñu am këyit. Fii yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, sensibiliser nañ leen ci, def nañ ci formation ba macha Allah xam nañu fan la ñuy teg seen tànk. Les mariages précoces, certificat de mariage, yooyu yëpp ñu def si des formations à la Croix-Rouge de Radi. Ñu nekkoon en par nu mu tuddati, ñu nekkoon en collaboration ak la Croix-Rouge espagnole. Ñu joxe foon aussi des attestations. Foofu tam joxe woon nañ fa attestation à la Croix-Rouge sénégalaise. En même temps, elle est membre du comité de santé. Def yenn yi nga wér, sa doom wér, yaakaar naa loolu mooy prioritaire. Kon daal vraiment, grosso modo, li duuf si nag bi nag xëjul si cin li, parce que yaakaar naa temps bi daf ñoo xoj. Mais daal notre camarade, notre leader politique, sunu frère, sunu xarit, macha Allah, camarade Ablaye Dieye, ñu voilà le groupement de Lamine Senghor Manko. Ku ñu jàppale daal vraiment ñu jël, ku ñu jàppale ñu dem. En plus de ça, il y a une Seyda aussi boo xam ne moom tam mi ngi sollicité ku ko jàppale, parce que xale yi ci koñ bi yëpp moo leen di jàngal. Te kon tam aussi elle mérite d'être soutenue vraiment. Maa ngi jéggalu nag